Bonjour! C'est qui ça?
Déglu leen, jàmm la.
Sama gars yi, bëggee naa leen, dinañ wax ne leen nag namoon naa leen, mais maa leen raw. Te di jéggalu bu baax nag ci gëj a def vidéo bi.
Yow moom da nga jékki-jékki rek raa.
Len la woon, damaa xawoon a feebar tuuti, xawoon a soj daal moo ma sonaloon, ba tax na maa ngi jéggalu ñëpp, den wax ne leen nag jéggalu na encore ci julli gi ñu jógee, di baal ñëpp àq te di baal ñëpp àq, di leen wax ne leen daal képp koo xam ne mës naa laa tooñ man Zal te yëguma ko, maa ngi lay fekk fi nga toog ne la jàbbal wax di la wax baal ma àq, baal naa la, Yàlla nañu Yàlla boole baal te boole ñu jéggal, te Yàlla nangul ñu suñuy koor, surtout aussi nangul ñu suñuy koor te ñu bokk ci xaj ba jëm déwén. Di leen wax ne leen nag gars yi, di leen like vidéo yi, like leen vidéo yi. Kon boog yow mi may seetaan, likeal vidéo bi, ndaxte like yi ngeen di def nii, wax naa leen ne leen moom moo ñuy mën a jàppale pour ñuy waajaat ji def vidéo di gaaw. Di leen wax ne leen nag instant bi moom vidéo yi neex yi, préparé leen, ngeen xam ne mi ngi ñëw. Kon boog di leen wax ne leen gars yi, ngeen activer cloche yi, ngeen bañ a rater benn notification. Di leen wax ne leen nag ngeen like vidéo yi, parce que like yi moom moo ñu mën a may doole ñu mën a préparer yeneen vidéo.
Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a des nouveaux dossiers.
Première dame.
I kii di Oustaz Modou Fall.
Yow de, àddina yow la ñuy waxtaanee fi mu toll nii.
Première dame.
Waaw, mais man je comprends pas.
Ah dee waay dee.
Yow, lu xew ci première dame?
Keroog bi mu may woo di ma yónnee suukaru ko, yaa ngi toog.
Man kay tooguma.
Ka lay bàyyi nga wax, yàlla na dee.
Ah, nay leer rek. Yow kay nga ne première dame dalaa yónnee suukaru koor, ah, eggaleen rek.
Ba mu ma yónnee suukaru koor, Marème Faye Sall.
Waaw.
Su ma ci yemoon ba kooru déwén, soxlaatuma xaalis.
Allahu akbar, ci Yàlla.
Kon de suukaru koor gi dun na.
Parce que xam ngeen ni suukaru kooru Marème Faye Sall bokkul ak suukaru koor yenn yi.
Mais lekk nga riba de, joxoo ma ci sama wàll.
Ah, alalu mbooloo lañ ko jox de, ndaxte réew mi ku nekk am na si wàll.
Ala riba saaku deret.
Képp ku yor alal mbooloo mënoo may kenn.
Kon xanaa Oustaz Modou Fall xaalis bi da koy delloo.
Ma sant ci Yàlla nag.
Sant Yàlla nag.
Bu baax, gërëm ko ci.
Ah, baax na ba mu sotti.
Koo xam ni koor gi dañ ne des na 2 jours.
Waaw.
Mu yónnee la suukaru koor. Ñu ni déetawaay jëkkëram.
Kuy kooku?
Muy borom këram, di borom këru réew, di borom réew mi.
Ok.
Am fu mu ñu teg di ñu yónnee teraanga. Sama oto bii ñu yàq, miir bi yàq démb.
Waaw.
Moo ma ko jëndal.
Kon ndekete oustaz yaa ngi mos de.
Man damay gërëm Macky Sall chaque jour.
Ah.
Di ñaanal Macky Sall chaque jour.
Waa oustaz, xanaa gërëm yi ak ñaan yi nag daa mënul dakk.
Ñun xam nañ ci lan ngay dox.
Ku mu naqari nga gàddaay dem Éthiopie.
Xanaa déedéet kay.
Wala nga dem Mali.
Oustaz, Mali sori na di.
Kii rek Côte d'Ivoire.
Wala nga dem Côte d'Ivoire.
Mu jeex.
Ferme-moi.
Ay Mali ak Côte d'Ivoire bu si naree am, yow nga arrêté gërëm yi gënul yomb nga foog.
Maa ngi gërëm Macky Sall. Ku ko bëgg a, ku ko bañ a dégg da ngay dee.
Ah, dee men.
Soo deewee dootoo ko dégg.
Ah, bu ci dee naree am kay, continuer say gërëm.
Graisse bi nekk ci bëy ba muy cëppi cëppi mu ngi ci ñay muy dox ak moom te kenn xamul ko.
Dëgg du rombi nopp. Maa ngi gërëm Macky Sall.
Xaw ma ko de.
Suñ ko xamul mooy maa ngi gërëm njiitu réew mi.
Kuy njiital réew mi?
Buñ ko xamul mooy maa ngi gërëm njiital APR.
Man daal xaw ma kooku ba tey.
Buñ ko xamul mooy maa ngi gërëm borom këru Marème Faye Sall.
Waaw.
Ah ok, kon kooku ngay gërëm.
Léegi xam nañ ko.
Dafa mel ni de.
Maa ngi koy gërëm, di gërëm soxnaam.
Ok, dégg naa la oustaz.
Mais c'est honteux.
Waaye nag oustaz, man dama laa xàmmeetul de, ndaxte dafa am wax bu am solo boo waxoon, man ma naw la ci trop.
Dëgg du rombi nopp.
Ba ñoo continuer nag, damaa bëgg VAR tegaatal ñu vidéo bi, ñu xool ko te ñëwaat.
Koo xamante ni bii li ngay wax gëmoo ci tus, parce que léegi nit ñi da nga leen di jënd. Da ngay jënd Oustaz Modou Fall ni ko boo toogee ci télé bi gërëmal ma Alioune Ndiaye, waxal ma ay xeeti baax baaxam, dóor ko 100 000 francs. Oustaz Modou Fall ñàkk fayda, au lieu que moom bu toogee mu wax nit ñi diine, fa lay nekk naan maa ngi gërëm Alioune Ndiaye, vraiment suñ bis bi jàpp na ci, joxe na nang, te dañ laa jënd, dañ laa commandé pour nga gërëm.
Allahu akbar.
Ñoo ko gisandoo.
Man daal je suis peur daal.
Oustaz, mbaa xam nga ne VAR bi mës na fay jàpp ku ne, loolu kenn wérantewu ko.
Dëgg la.
Mais wax ba VAR sa bopp nag mi ngi fi doog a am.
Su ma ko keneen defaloon ku bokk ci opposant bi ma wax sa.
Ah, yow yaa wax ni ñàkk fayda mënut a weesu ab oustaz toog ci télé wala waaraate ci diina ji, def ko lu nekk foofu di sant ak a gërëm di.
Ustaas ci Sénégal yi ci bëri daal, wax dëgg Yàlla, dañu yor turu ustaas waaye duñu ay ustaas.
Rawatina oustaz Modou Fall mii, ndaxte dafa bëgg a yombal mbiru oustaz, te alors que oustaz ci Yàlla ak yonent bi rek la war a dox.
Ustaas ci boppam da nga war a sori puukare.
Te di dox ci xam ak a xamle.
Ustaas ci boppam da nga war a wane xam-xam.
Ba ku xamul nga xamal ko, te bañ ci seetlu neex kenn.
Ustaas ci boppam, li nga mën a tibbee ci diine di ko wax pour nit ñi yaru war a defaru, war nga koo mën a waxtaanee.
Te bañ di waxtaan ci ay noon, ndaxte kii dëkk bi yëpp wutal na leen ay noon.
Dëgg du rombi nopp.
Waaye Oustaz Modou Fall mii.
Man comédien bi sax maa leen gën a doon oustaz.
Xëy lu leer laa lay wax.
Dàq ñu ma jàng.
Xëy na nag moom damaa gën a maîtriser alxuraan dong.
Waaye ëpp ñu ma xam-xam.
Ferme-moi.
Ndaxte Yàlla nee na plateau bu jigéen toog te muurul boppam dafa wàcc yërmande.
Da ngay oustaz di toog ci plateau ne faax darale say tànk.
Te gis nga léegi plateau weeru koor yi ñun ñoo ko gisandoo, oustaz yi dañuy toog.
Jigéen ñi bàyyi seen greffage yi.
Nga ni.
Puuduru mel ne ay bukk yu concours miss.
Jël seen tuñu laso ko ba mel ni peinture.
Di malastiku du ñu xam dara ci diine.
Mais c'est honteux.
Yow nga nekk oustaz waxu ci loolu de, ñu jox la alal réew mi nga nekk fa naan da ngay sant ko gërëm ba naan dama ko yeyoo.
Baa doole weesuwul lu ñu la defal nga dëngalu loos ne dama ko yeyoo.
Nga ni.
Loolu naqari ma sax de, teg si nag toog saaga ñëpp.
Ah, ku bañ mu tudd diw taalal gaz nga toog ci.
Waaw. Oustaz bu ko waxee woon noonu sax mu neex.
Dëgg du rombi nopp.
Mais dana comme naqari nga tal sa gazu maam nga toog si.
Loolu du teggin du yar.
Ah, ñaaw na de.
Du teggin du yar te xamewuñ ko lool nag.
Kon da xaalis mujjee na ko soppi.
Bett nañu torop.
Kii xaalis ak a garaaw. Noo mënti mel ba à la 99 minutes 59 seconde bu anu sa ngor mën na laa tourner vite fait. Mel ni comme si que du yow. Mën na laa wax loo waxet xolal même pas 5 secondes. Xaalis lu doy waar la, moo tax nit ki moom bu àndut ak ngorom ak dignité am, wallahi lazim mën nañ koo jënd vite fait quoi. Kon boobu Oustaz Modou Fall delloo seen sa xel. Xaalis luñ la mënta jox dafay jeex rek de.
Dëgg du rombi nopp.
Garaaw sax bu la neexee nañ la may quoi, intéressé wul kenn quoi, garaawul donte alal réew mi la quoi.
Ñun xam nañ ci lan ngay dox.
Donte aussi da ngay tabax daara, daara moom ñëpp rafetlu nañ ko ndaxte bu ñu sañoon fii doom daara yi mooy ëpp.
Dëgg la.
Mais comme naqari nga toll sa gazu maam nga toog si.
Waaw waaw.
Loolu ci boppam moo rafetul, jékkul, jaaduwul quoi.
Dëgg du rombi nopp.
Xam nga nekk doon oustaz war a jox ñi un bon exemple, war a waar nekk fi aussi di teesante tamit dafa doy waar quoi.
Biir na ma ni. Toog na conscience am yedd ko.
Doy na waar Oustaz Modou Fall, kon boog delloo si sa xel ci Yàlla. Parce que nit ki moom dignité rek laa bu jaay bu ba fi dignité am rek daanaka amatul benn njariñ quoi ci réew mi.
Alalu réew mi képp ku koy maye, Sénégalais yëpp dañuy génn ci yow.
Ñaw, ça c'est bien.
Waaw, bu loolu weesoo coowal Dubaay li moom.
Dégg naa ñu naan coowal Dubaay ji, ñi naan porte à porte, ñi naan porte porte, xaw ma porte porte, man porte porte laa ko tuddee.
Ah Tata Fatou, kon porte porte nga ko tuddee?
Waaw, man porte porte laa ko tuddee parce que daal man daal adduna bi daal dafa nekk ci daal axiru samaan.
Ah Tata Fatou, adduna bi bi mu nekkee ci axiru zaman yàgg na de.
Waaw, ndax daal xam naa ni coowal Dubaay li bu wulee. Mel na ni cuuraay li ñu suuloon ci doomu taal.
Ah cuuraay nag.
Ferme-moi.
Kon de bu Yàlla defee mu gilli.
Ba mel ni doxutu gileem bu jóg.
Mu ni.
Macha Allah, ko doon nëbbutu da nga feeñ, nan jël seen pause à suivre.
78. Tata Fatou Laobé à suivre day yombee noonu de, wax ñu loo bëgg a wax foofu rek.
Porte porte ji ku ci bokk rek dëggalal sa bopp.
Ah waa léegi ku ci nëbbatu nag.
Waaw, bu kenn nëbbatu de.
Wala ko dikk taxaw naan du man wala dañ maa montage nag.
Amul du man, amul dan maa monté, montage amul.
Ah.
Porte porte bi la.
Waa Tata doo ko rafetal tuuti sax.
Xaw ma porte porte, man porte porte laa ko tuddee.
Kii dafa neex quoi. Kon boog di leen wax ne leen nag gars yi joxaat naa leen benn message boo xamante ni di leen wax ne leen Dubaï ña fay dem ñu amee nit ñu bon noonu la amee ñu baax. Waaw, parce que am na ay braves femmes yoo xamante ni soxlaa lu ñu daray kenn, ñoo xamante ni liggéey rek moo leen tax a jug, ñu ngi foofu ci Dubaï di liggéey, di daan seen doole, di dundal seen njaboot, xam nga, di dimbali seen i parents. Leen wax leen nag ñëpp yemuñ. Waaw, parce que ni mu amee fii ci Sénégal ñu bon noonu la amee ñu baax. Waaw, ni mu amee aussi ci Dubaï foofu ñuy def lu bon noonu la amee ay jigéen ñu baax, ay góor ñu baax ñuy def lu baax, ñoo xamante ni lu baax rek moo leen tax a jug. Kon boog ñëpp yemuñ quoi. Waaw, ñi def lu bon moo tax ñuy wax. Waaw, kon boog gars yi nañ ko yemale foofu. Man de lii laa wax, mbaa yi ni loolu ngeen wax.
Man ñun lii nañu mën a wax Ndoye Ndiaye.
Bu ko defee ñu jox maam mu ñan ñu tasaaroo ba beneen yoon. Amiin.
Ferme-moi.